Seetaanal histoire bu gàtt bi nga xamante ne doxoon na ci diggante Imam Abi Xanifa ak benn waay. Ni nga xamante ne Imam Abi Xanifa piégé na Iblis, maanaam Iblis yàgg na ci kaw suuf di piégé nit ñi ba ci suñu maam Aadama alayhi salaam. Iblis def na ay pexeem ba génne ko ca biir aljanna, mais Imam Abi Xanifa nax na fi Iblis benn genre nax goo xamante ne macha Allah. Moo tax xikma borom bi tabaraka wa taala moo koy may ko soob, kum ko may tamit xamal ne jox na la lu rëy a rëy rëy. Histoire bu gàtt: Imam Abi Xanifa, benn waaye dafa dencoon alalam, mu dem ba alal bi réer ko, mu wër ko ba sonn gisu ko. Fépp foo xamante ne xelam daj na ko ne dencoon na fa alal bi rek, wër na ko fa, mais mënu koo gis. Affaire yi dem ba jaaxal ko lool. Ci la daal di ñëw ci Imam Abi Xanifa nag, nettali ko li nga xamante ne moom moo ko dal. Imam Abi Xanifa daal di toog tiir bu xaw a gàtt, waxul deful dara ba mu yàgg. Waa ji laajaat ko. Imam Abi Xanifa ne ko: comme alal bi yaa ko moom te yaa ko dencoon te dem nga ba mu réer la te soxla nga ko jamono yi nga toll, danaa la conseiller benn mbir, mooy boo demee na nga jàpp ba sell. Su fekkee ne sajaada nga amee wala foo mën a jullee rek, nga taxaw sellal, jàkkaarloog sa borom, nga julli ñaari raka. Am naa yaakaar ne boo ko defee kat, sa alal boobu di nga ko gisaat. Waa ji nag affaire yi xaw na koo xeeb lool, parce que yaakaarut ne loolu mën naa tax mu gis alal ji. Mais nag mu dégg ndigal, mu dem daal di def ni ko Imam Abi Xanifa waxee, daal di jàpp ba sell, daal di kabar ngir julli ñaari raka yi nga xamante ne moom la ko Imam Abi Xanifa daal di wax. Mais fi mu kabaree tàmbali di julli, concentré wu rek, xelam daal di daj béréb ba nga xamante ne fa la mujjee woon a denc alal bi. Xelam daal di ci ñëw si lu gaaw, mu daal di jëkkali julleem, daal di dem ca béréb ba, fekk fa alal bi. Mu daal di yéemu lool ci Imam Abi Xanifa. Ci la daal di dellu ba ci Imam Abi Xanifa ne ko: Imam, alhamdulillah, alal ji kat gisaat naa ko, waaye li ma jaaxal mooy lan moo tax mbir mi bi ma la ko expliqué, yow danga ma ne demal nga julli ñaari raka, amaan na dinga ko gis. Imam Abi Xanifa ne ko: jamono ja ngay denc alal boobu kat, Iblis mu ngi la woon di gis. Bi nga demee ba soxla ko nag, dafa fàtt sa xel bi, réeral sa xel ba nga xamante ne yow doo mën a fàttaliku mukk béréb bi nga xamante ne foofu nga denc alal bi. Waa ji daal di xalaat bi mu yàgg ne: wax nga dëgg. Mu ne ko nag lii moo tax ma sant la pour nga julli, ndax diir bi nga xamante ne kabar nga ko di jaamu sa borom rek, Iblis du la may jàmm, day ñëw sa biir nopp yi, daal di tàmbale di la wax ay mbirum àdduna ak mbirum alal. Moo tax ma xalaat ni kat su ma la santee nga julli jàkkaarloog sa borom, amaan na Iblis dina dellusiwaat ba ci say nopp, comme moom gisoon na la, dina la fàttali. Te effectivement def nga ko, gis nga résultat bi. Waa ji daal di yéemu lool, daal di sant Imam Abi Xanifa bu baax baax ci li nga xamante ne génnee na ko ci. Kon ngay gis ne maanaam Iblis, bépp jamono joo xamante ne yaa ngi góorgóorlu rek, moo xam sa diggante ak sa borom wala di jéem a def lu baax rek, Iblis du la may jàmm. Fan yi maa ngi dégg benn waay ci réseaux sociaux yi Sénégal, mu ngi naan ñi nga xamante ne dañoo amee insomnie, mu ngi leen di jox benn système, mooy képp koo xamante ne da nga amee insomnie, bëgg nelaw mu tex, demal nga taxaw pour naafila, boo ko defee nelaw dana la jàpp. Te effectivement noonu la demee. Heure boo xamante ne sa yaram sawar na, nga bëgg a bàyyi lépp jàkkaarloog sa borom rek, Iblis dina teew te dina def le tout ngir bëgg la koo yàqal. Waaw, Iblis kon ay mbiram daal mu ngi noonu, doonul koo xamante ne ñun mën nañ see mucc, ndax yonent bi daan na wax ne Iblis ak ñun kat day daw ci suñu yaram yi comme ni nga xamante ne noonu la deret bi di circuler suñu biir yaram. Kon nga xam ne kooku mucc si jafe na lool. Ku Yàlla muccal rek moo fi nekk. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala muccal ci Iblis ak loraangeem, buñ ko gis waaye it buñ bokk ak moom dëkkuwaay te buñ ko xam ba faw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.